Asalaamualeykum yéen ñi seetaan Caabi Xam-Xam, ñu ñëwaat ak yéen ci seen ñaareelu pàcc ca la xewoon ca xare Badar. Njëggum Xuraysh ma jóge na Shaam, ma ngay jawal jëm Makka, amee woon 40 góor yu ko doon aar, 1000 giléem ak 50,000 ci ay dinaar yu ñu mën a xayma. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam génnoon ànd ak 313 ci ay soldaa, 82 bokkoon ci muhaajiroon yi, 231 bokkoon ci ansaar yi. Mu bàyyi woon ca Madina Abdullahi Ibnu Ummi Maktum ngir muy jiite julli ga, waaye bàyyi Aba Nubaada Ibnu Abdil Munzir muy jiite armée ba. Mu jël drapeau ba dénk ko Musab Ibnu Umayr, xaaj armée bi ñaari xaaj, muhaajiruun yi Ali Ibnu Abi Talib jiite leen, ansaar yi Saadu Ibnu Muaz jiite woon leen. Bi waa Màkka di waaj, ku ñuy wax Abdullah Ibnu Suhayl ni: "Bàyyi tekki ma, ma ànd ak yow xare ji, ndax li ma gëm Muhammad bu doon dëgg la duma toog fii di tumuranke." Waa Xurayshin gépp génn ba mu des waa Bani Adi, doonoon 1000 nit ak 300 mercenaire, yoroon 100 fas ak 60 mbubbi koŋ. Abu Jahl nekkoon seen général. Ñu àndoon ak juróom-ñeenti nit ñu leen di toggal. Ba nga xamee ni njëgg ma raw na, ku ñuy wax Axnash Ibnu Surayq jiite woon Bani Zahra, àndoon ak 300 nit, ni waa Xuraysh: "Ñun kat ngir ngeen jot seen njëgg a taxoon ñu génn ànd ak yéen. Ndegam raw na, ñun ñu ngi dëpp ndax amuñu jotu dem ba Badar di lëloo kanaan sàngara." Loolee wàññi limu Xuraysh ñu doon 1000 nit. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak jullit ñi wàcc ci barab bu ñuy wax Zixraan. Foofee nag lañu yëg ni waa Makka doon nañ mbooloo mu takku ngir ñëw tase si ak ñoom ca Badar. Mu dajale jullit ñépp, waxtaan ak ñoom, ni leen: "Ay coppite kat am na ci mbir mi, ndax waa Makka li leen tax a jóg mooy ñëw xare si ak ñun. Kon mbir mi doonatul ay waxi njëgg, waaye waxu xare la. Lan moo ciy seen xalaat?" Jullit ñi xamal ko ni li gën daal mooy nañu dellu Madina, ndax ba ñuy génn xare ji taxuñu woon a jug, waaye karum njëgg rekk a tax. Ñu bari sax tax na ñëwuñu, ndax jàppoon nañ ni lu ndaw dong la. Yi war a daje ngir ñu xare dajewul, am nañu xëddul ci ñun, am nañu ndoguwul, te koor gi tar na. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jaaxle lool, ndax xam na ni bu delloo waa Màkka mën nañ koo fekk ca Madina. Te itam ba ko waa Yathrib ne dinañ la aar, ca dëkk ba la woon, waaye waxuñu ko woon bu ñu génnee ca dëkk ba. Loolee doon lu ko jaaxal lool ci jamono boobu, mu wéet lool. Abubakar jug ni ko: "Yow mi Yàlla yónni, ñun dey ba ñu jébbaloo ci yow lañu noppee am xalaat. Digal ñu loo ñu digal ñu def, duñ la bàyyi mukk, rawatina nga nekk ci ay jafe-jafe." Mu ni ko: "Rafetal nga, mën ngaa toogaat." Omar ibnul Xataab moom it jug ni ko: "Yow Rasulullah, yow dey duñu ànd ak yow ba fii di dëppaat di gàcceel suñu bopp. Jox ñu ndigal, lépp lu yéefar yi mën a toll ci ab lim dinañ dal seen kaw te dinañ leen moxoñe." Mu ni ko: "Rafetal nga, kon mën ngaa toogaat." Ku ñuy wax Miqdaad Ibnu Amr ni ko: "Yow mi Yàlla yónni, wallaahi duñ la wax mukk la waa Bani Israayil waxoon Muusa ni ko: demal yaag sa boroom ngeen xare ji, ñun duñu dem. Ñun nag dañ naan la demal ak sa boroom nga xare ji, ñu ànd ak yow ci xare bi, loo ñu digal ñu def ko." Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko: "Rafetal nga." Ni: "Yéen nit ñi, lan ngeen xalaat?" Ku ñuy wax Saadu Ibnu Muaz ni ko: "Yow mi Yàlla yónni, dafa mel ni ñun waa Ansaar ngay waxal." Mu ni ko: "Waaw." Mu ni ko: "Man maa mag ci waa Ansaar.
Waaye dama bëgg nga xam ni duñu ay ragal, duñu ay tàppet. Te ba ñuy ànd ak yow, ànduñu woon rekk ngir muy neex, waaye dañoo ànd ak yow ba ba muy naqari. Yow mi Yàlla yónni, waat naa ci Yàlla mi la yónni ni boo ñu xuusloo woon géej gi ñu ànd ko xuus ak yow. Kon nañu dem, te njortu nañ ni dinga am lu la neex mu jóge ci ñun. Duñu ñàkk jom mukk fi sa kanam, yow mi Yàlla yónni. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am mbégte mu rëy ni kon boog nañ leen dem ba Badar. Waat naa ci Yàlla mi ma yónni ni sama boroom xamal na ma ni bu ñu amul njëgg mi dinañ am ndam lu rëy ci yéefar yi. Jullit ñi ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dem wàcc ca wetu Badar. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam keem képp kuy xare ji soxlawoo limub ñi muy jaamaar lool, seeni ngàndaay, waaye fan lañu féete. Ci noonu la yebal Ali Ibnu Abi Taalib, Zubayru bun Awaam ak Saadu Ibnu Abi Waxaas, ñu dem ca teeni Badar ya, jàpp fa ñaari xale yu doon root. Ñu indi leen. Bañ leen indee, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam laaj leen ni leen: lan ngeen doon root? Lu tax ñu yabal leen fi? Ñu ni waa Xuraysh ñoo ñu yabal. Mu ni ko fan lañu nekk? Mu ni ko ñi ngi ci ginnaaw xur wii ci wetu Badar. Mu ni ko ñaata mooy seen lim? Mu ni ko xawma ñaata la. Mu ni ko ñaata giléem lañuy lekk bis bu set? Mu ni ko tey bu ñu rendee 10 giléem, bu subaa ñu rendi 9. Mu ni ah, kon seen lim mi ngi toll ci 900 jëm 1000. Ni ko ñan lañu àndal? Mu ni ko ci seen biir Utbatu bun Rabia, Shayba bun Rabia, Nawfal bun Xuwaylin, Umayya bun Xalaf ak Abu Jahlin, muy Amru Ibnu Hisham. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni kon waa Màkka génne nañ seeni kàngam, kon ñii xare bu mag a mag moo leen tax a jóg. Jamono boobu jullit ñi di dund lu metti ndax ñàkkum ndox ak suuf su naqaree dox ndax bari. Ñuy ñaan suñu boroom mu sotti leen ndox. Nes tuut suñu boroom bi sotti taw mu barkeel, ñu sangu ca, naan ca, sant seen boroom, waaye sakk yoon ya ba man caa jaar. Ca jeneen wet ga, yéefar yi taw ma bari ba doon alkaande ci ñoom, ndax ma nga taa ba amatuñ fuñ xuus. Jullit ñi dund seen guddi gu mujj te war a xëy xare ji, mu yamook 17 fan ca weeru Badar, ca ñaareelu atum gàddaay ga. Bi ñu xëyee nag ba wàcc ci Badar, Xubaab bun Munzir ñëw ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam: fii ñu wàcc, ndax suñu boroom moo la ko xelal wala sa xalaatu bopp la? Mu ni ko sama xalaatu bopp la. Mu ni ko man dey sama xalaat mooy kenn du wàcc jiital ndox mi sa kanam. Teeni Badar yi nañu fexe mu nekk suñu ginnaaw ba yéefari duñ ci mën a jot. Mu ni ko rafetal nga yow Xubaab, nañu def loolu. Saadu Ibnu Muaz joxe xalaat ni nañu defaral mbaar yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu tiim ñu, ngir bu jafe-jafe amee ñu mën koo teel a rawale. Ñu ni Abu Bakar mu dem wettali ko, tànn 10 góor ci xarekat yi ngir ñuy sàmm kaaraangeem. Ñu dem sangu ci Badar ndox ma, jàpp ca ba noppi sakk ko ngir yéefar yi bu ñëwee duñ ci mën a am njot. Nes tuut ñu seen yéefar yi di wàccee ci boor bu ne, seenub lim takku lool ba jaaxal jullit ña. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digal leen ni leen gaaw leen ngeen defar sàppe si. Bi nga xamee ni nag yéefar yi ñëw nañ ba wàcc, ka nga xam ni moom la ñuy wax Abdullah Ibnu Suwayl ma àndoon ak baayam ngir xare seeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, war fasam daw gaaw fekk ji jullit ña.
Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tiim jullit ñi di ñaan naan: ay sama boroom, xanaa doo seetaan sa jaam yu néew doole yi ñu leeni faagaagal, ndax kat bu boobaa kenn dootu la jaamu ci kaw suuf. Sama boroom, yaa ma digoon ni bu ma njëgg mi rëccee dinaa am ndam lu rëy ci kaw yéefar yi. Ay sama boroom, yow rekk yaa ma mën a xettali ma jaamaarloog sa noon yi, lépp ngir nga gërëm ma. Sama boroom, xettali ma, ndax ñii ma jàkkaar lool ñi ngi nee di ñëw di la wan ni gëmuñu la, di la wan ni dañuy ñëw ngir faagaagal li nga xam ni moom nga ma yónni. Sama boroom, Yàlla boo ma seetaan ci bis bi. Abu Bakar fekk ko fa ni ko: yaa Rasulullah, suñ boroom du la seetaan, dinañ am ndam lu rëy. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jug sol mbubbu koŋam, wàcc ànd ak cawarte, dugg ci biir jullit ñi, ni leen: wallaahi tey Yàlla duñu seetaan, mbaa pare ngeen yéen ñépp ngir joxe seen bakkan ci bëccëgu tey gi? Ñu ni ko: yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñun ñépp tey noppi nañ ngir jaay suñu bakkan. Mu ni: gëm leen ni nag ndam dinañ ko am, te du ñibbi mukk lu dul ni dinañ yeew yéefar yi yóbbu leen, mbaa ko fi dawul dinañ la faat. Fekk xaaj na armée bi juróomi xaaj, teg ci ndeyjoor gi ku ñuy wax Zubayru Ibnu Awaam, teg ci ginnaaw ku ñuy wax Xaysu Ibnu Abi Saxsaa, teg ci càmmoñ bi ku ñuy wax Miqdaad, moom ci boppam mu nekk généralu armée bi. Abu Jahlin moom it ma ngay yëngal ña mu àndal, ma nga naan: suñu boroom, Yàlla nag ñu may ndam ci Muhammad mii nga xam ni dafa ñëw yàq suñu àdduna, tàqali ñoog suñuy doom. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom it di yëngal ña mu àndal, naan leen: yuuxu leen ca kaw, nee leen ahadun ahad. Ñoom ñépp ñuy yuuxu naan ahadun ahad, ahadun ahad, di ko yuuxu ba fitu yéefar ya di lox. Ca mbooloom yéefar ma, Aswad Ibnu Abil Asad génne ca, waaxu jëm ca teeru Badar ya, ni: yéen jullit ñi, seen ndox mii dinaa ci naan wala ngeen faat ma. Ba mu ñëwee, Hamza cor ko, waaye muy direeku ngir la mu waatoon am, waaye Hamza jekkali ko. Loolu doon la nga xam ne moo xamb xare ba ci diggante ñaari kuréel yi. Yéefar ya mer lool. Utbatu Ibnu Rabia génn woo Shayba Ibnu Rabia rakkam ak Walid Ibnu Utba doomam, ni: yéen jullit ñi, génne leen ñett ngeen ñëw ñu léewtoog yéen, keem na ko seen aada ba bëggee woon laata ñuy jaamaarloo. Ci jullit ñi, Awfu génn ànd ak Abdulaay Ibnu Rawaxa ak Muawas. Ñu ni leen: yéenay ñan? Ñu ni: ñun dey ci kuréelu ansaar gi lañ bokk. Ñu ni leen: soxlawuñ leen. Ni ko: yow Muhammad, génnil ñu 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 xam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ca matu njiit ga ni Ubayda Ibnu Xaaris: yaay sama baay tëx, jëlal jaasi nga génn. Ni Hamza: yow it sama baay tëx nga, jëlal jaasi nga génn. Ni Ali: yow sama cousin nga, jëlal jaasi nga génn. Ali Ibnu Abi Taalib wëndeel jaasi ji ndejoor, wëndeel ko càmmoñ, dox doxinu jàmbar dëgg ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bëgg mu waaxu jëm ca kanam. Abu Xudayfa ni: sama baay, lu tax muy génnee sama rakk ak sama baay tëx? Ñoom ñooy ñi njëkk a alku ci yoonu lislaam wi. Ali Ibnu Abi Taalib, Hamza ak Ubayda ña ngay dox di dem ba jaamaarloog yéefar yi, ña nga janoo, ñu njëkk a songoo. Ali Ibnu Abi Taalib jàkkaarloog Walid, xeex ak moom xeex bu tar, ndax ay jàmbaar lañ woon, ba nim ko jekkoo dóor ko jaasi mu daanu. Shayba jàkkaarloog Hamza, ñuy xeex xeex bu metti.
Kenn ku ne am yéeney faat sa moroom, waaye Hamza jekku ko, faat ko ci anam bu gaaw. Ubayda jàkkaarloog Utba, ñoom ñaar ñépp di mag, di xeex ba seen jaasi juwaloo, ku ne gaañ sa moroom. Hamza ak Ali ñoom ñaar tëb dal ci kaw Utba, rey ko. Abu Xudayfa ñàkk baayam, ñàkk baay tëxam, ñàkk magam. Jullit ñépp di yuuxu naan ahadun ahad, ahadun ahad. Ñoom ñépp boole ko mbégte mu rëy, gën a yaakaar ni ndam li gën naa jege sax nañ ko xalaatee woon. Yéefar yi xabtalu nañ. Abu Jahlin ni dem leen ngeen songu leen, bu leen bàyyi kenn lu dul faatoo leen ko. Umayya ibnu Xalaf moom it ñam jiiteloon ni daw leen ngeen songu ji. Yéefar ya daw réer di daw songu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ñi ko gëm. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dugg ci biir mbooloo mi, tibb suuf sànni, ni dox leen, waaye bu leen leen njëkk a songu, ba ñu yegsee ngeen fittante ak ñoom, te ku ci ñàkk bakkanam yoolam àjjana la. Umayru ibnu Xammaam ni ko yaa Rasuulullaay, waxaatal li nga waxoon. Mu ni ko ku ci ñàkk bakkanam àjjana mooy sa yool. Mu ni sama digganteeg àjjana tàndarma du ci dox, sànni tàndarma yom yoroon, daw songu yéefar ya. Muy jullit bi ñu njëkk a faat ca bëccëgu Badar. Yéefar yi dawee ba gën a jege si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni léegi nag fitti leen leen. Jullit yaa ngay fitt, yéefar yay daanu, waaye taxul ñu dëpp. Abu Jahlin naan dem leen, bu leen dëpp mukk, te du ñibbi mukk lu dul ni faat nañ leen. Yéefar yay gën a daw, jullit ña di leen fitt ba bi ñuy yegsi daanaka seen kàttan jeex na. Jullit ñi di soog a am kàttanal song. Yonent bi ni daw leen ngeen songu leen. Jullit ñaa ngay daw. Omar ibnul Xattaab ma nga ca biir xare ba, ña ngay corante. Amul fenn fooy xool lu dul ni di nga gis pënd bu wuri ak ay jaas yuy dalante. Saadu ibnu Abil Waqaas moom it ca njàmbaar ga. Ali ibnu Abi Taalib mujj na kenn ñemeetu koo jege ndax xadar gu tar. Yéefar yay xeex, dañ leen di soññ, waaye xare ba metti lool ci ñoom ba ñu tàmbalee daw. Ubay ibnu Xalaf ma nga naan jàpp leen ma, jàpp leen ma. Bilaal ibnu Rabaax gis ko ni ko yow tey man ak yow kenn ciy mucc. Daw daw riir song ko, jam ko jaasi ji, mu ñàkk bakkanam ca bëccëgu Badar. Ni ko ahadun ahad. Waaye Abu Jahlin ba tey ma ngay soññ naan xeex leen, xeex leen. Waaye xare ba di gën di metti ci yéefar yi. Li ci topp dinañ ko nettali ci ñetteelu pàcc bi ca la xewoon ca xare Badar. Ñu leen di ñaan ngeen aimé te abonné wu ngir dooleel chaîne bi. Lépp di xewee ci Caabi Xam-Xam. Ba beneen yoon, incha Allah.